Bismillah, dogal ba wàcc na de. Le Soleil yéene kaay ne daanu saf-saf day, waaw, moom lañ jaglelee kon Béthio lu ci tolloo 10 atu Yàlla yoo xam ne day ci kaso ak liggéey bu mu sañ ta bañ. Direct Info ne dëgg la, coowal Medinatul Salaam nga day, waaw, njiital cantakun ya di Cheikh Béthio Thioune day, waaw, ma ne la 10 atu Yàlla kon lañ ko tëj ci kaso bi la ak liggéey bu mu sañ ta bañ. Tribune yéene kaay ne Béthio day, ah, la chute daanu na. Maître Moustapha Dieng, avocat am, nee na Cheikh Béthio la ñu koy tuumaal kon defu ca dara. Maître Khassimou Touré, waaw, nee na Cheikh Béthio Thioune daal ak ñi nga xam ne kon moom la àndal ñi lée lii ñu lal kon ci seenum ndoddu day dañu koo yeyool, dañ koo mérité. Aha, maître ne waaw. Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée di taaw Cheikh Béthio day, waaw, nee na njaboot gi daal en tout cas naqarlu nañu bu baax a baax li nga xam ne kon moom moo jógee tey ci tribunal ba ni lée. Waaye nag ay républicain lañu, waaw, te tamit dañoo gëm nag ndogalu Yàlla. Ñi ngi sàkku nag ci taalibe yi ñu ànd ak dal rek, nañ ànd ak dal rek, santuñu leen tamit yenn xeetu fitna di wàllum violence. Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée yamu ca, ndaxte nee na Cheikh Ahmadou Bamba day gis nga ak la mu dund ak noon ya, waaye ba mu paree daa jéggale moom Mbàkke ba lay sax. Vox Populi ne justice ba wàcc na ca kaw Béthio de. Maître Khassimou Touré, waaw, ne xanaa xamoo leen ni lii lu baax la ngir yeneen Sénégalais yi, signal la. Réew mi quotidien ne Cheikh Béthio day ate nañ ko ci nekku fi, waaw, ñu ne déet ni waay, ñu ne duñ ko teg loxo, maanaam atekat ba day daal dinay sauvé nag cant ya. Exclusive yéene kaay ne ñaari doomu aadama yi nga xam ne kon ñoom leen rey nag ca Medinatu Salaam googee, ah, def ko nag ci yëfuk maa tey ak ci jëf ju ñaaw, waaye Béthio day rëcc na, génn na ca de. Aha, waaw, dama ne la juge ba day daan gi mu daan Cheikh Béthio mi de saful de, déedéet, 200 millions yoo xam ne day dañu koo war a fay, waaye njabootu ñi nga xam ne ñoom ñoo ca deele day ba léegi ni le kon ña ngay jooy, te Cheikh Béthio kenn du ko teg loxo. Yéene kaa gi ne li tax nag ba Sénégalais yi day jàpp nañ ne nag suñu justice bi lé kumba am ndey ak kumba amul ndey da caa am. Évidence yéene kaay ak Sud Quotidien ne Cheikh Béthio Thioune day, waaw, 10 atu Yàlla ci kaso kon la ñu ko tëj day ak liggéey bu mu sañ ta bañ. Walf Fadjri ne lan moo tax nag ba Cheikh Béthio mi lé mënta def appel, looloo jaaxal ñi. En tout cas juróom ñaar ci ñuñ tuumaal bàyyi nañ leen ñu ñibbi, 12 ca ñoom dañuy des na kon ci biir kaso bi lé. Maître Khassimou Touré, waaw, ne dama ne bakkanu Ababacar Diagne mi lé ak Bara Sow xaalis mënu leen a remplacer. Maître Mamadou Moustapha Dieng, avocat u Cheikh Béthio, nee na dogal bi jógee tey ci tribunal bi la day danañu jàkkaarloog moom. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas atekat bi day, waaw, nee na alalu Cheikh Béthio gi lée nañ leen ko nangu, téye ko ak 10 atu Yàlla yoo xam ne day kaso ak liggéey bu mu sañ ta bañ. 24 heures yéene kaay ne en tout cas machine ba day, waaw, wàcc na ca kaw Béthio laa la wax, 10 atu Yàlla day ak liggéey bu mu sañ ta bañ. Waaye jabaru Ababacar Diagne mi ñu rey, ah, nee na dana delluwaat ca tribunal ba day ngir daan wi nga xam ne kon daan nañ ko seex bi ni lée na gën a tar, na gën a tar. Madame Diagne na waaw. Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée nee na sama baay day dañu ko dongal rek, kabal la, dañu koy xeex. Yéene kaay gi ne en tout cas Pape Ndiaye ak Demba Kébé, waaw, 8 atu Yàlla lañ leen mujj tëj, ña des 15 at lañ leen tëj ak liggéey buñ sañ tabañ, 15 ans maa la ko wax. Momar Talla Diop 15 ans, Adama Sow 15 ans, Mohamed Sène 15 ans, Aldemba Diallo 15 ans, Aliou Diallo 15 ans, Moussa Dieye 15 ans, Mamadou Gueye 15 ans, Mambala Diouf 15 ans, Serigne Khadim Seck 15 ans, Ali Diouf 15 ans, 15 at. Allahu akbar laaste. Waaye am na ñenn ñoo xam ne tam tey bàyyi nañ leen ñu ñibbi. Walf Fadjri ne Ababacar Diop mujj nañ koo bàyyi mu ñibbi, moo ko Abdourahmane Sow ak Guy Marius Sagna ak Ousmane Ndiaye, alhamdulilahi rabbil alamin, bàyyi nañ leen de. Khalifa Ababacar Sall, Karim Wade day danañ leen bàyyi. Ubbil Source A ne ñu ginnaaw ndaje moo xam ne Aly Ngouille Ndiaye war na ko amal ak parti politique yo ngir waxtaanee wàllum dialogue national ba, waaw, ak benn kilifa gu mag koo xam ne nag dana jóge ca Qatar ge. Bu loolee jàllee day Karim Wade ak Khalifa Sall, Macky Sall dana leen amnistie, setal leen. Protocole Conakry bee fa jaar. Le Quotidien yéene kaay ne dégg bi nga xam ne nag dinañ ko poste premier ministre ba, waaw, ñu ne moom la ñu waxtaanee ca dialogue ba. Cheikh Dieng PDS, ah, nee na ñii respecté wuñu nit ñi quoi. Maître Madické Niang ci Walf Fadjri ne ñun dey lañ cay naqarlu mooy Macky Sall da koo waxtaaneewul ak kenn. Maître Madické Niang yamu ca, ndaxte naqarlu na la xew ca màggalu Daaru Karim gale, cérémonie officielle day mujjul am ndax courant ba daa coupé mar day taali. Docteur Cheikh Diallo day ci critique yéene kaay, waaw, daal dinay wax nag ci député bu tekki ndomba tànkam wala mu dee remplacé mënatul am. Leese ko yéene kaay ne gis nga député yooyu ci assemblée, waaw, ak seen xastante gi, guerre gu miti ga fa am, dara nekku ci dëgg ci ñoom, dañuy théâtre rek. Xoolal Abdou Mbacké Bara Dolly, buñ fa nekkee muy tàngal xaritu gaay yi la, bu assemblée bi jeexee Abdou Mbow, Sira Ndiaye, Toussaint Manga, Marisow Ndiaye, waaw, bis bu nekk ñoom ñooy ànd. Li ñuy def noonu yëpp di saagante ka xaste yëpp théâtre la rek, gëmuñ ci dara. Évidence yéene kaay ne la ñuy wax nag ca UCG googe, ministre Abdou Karim Fofana moo ko wax ne dafa am ay emploi fictif. Ousmane Ndoye coordonnateur ba nee na loolee nekkul dëgg. Ah waaw, 261 employés fictifs, 60 millions weer wu dee wu ne, 13 milliards at bi la Abdou Karim Fofana wax. Coordonnateur bi day di Ousmane Ndaw UCG, waaw, nee na loolee nekkul dëgg, journaliste yi ñooy météo rek. Waaye 2018 ak léegi ni la day li fi defuwul woon yëpp.
Defar nañ ko ba mu baax. Enquête yéene kaay ne gré à gré yaa ma neex gaa nga ca aéroport ba de. Wàllum sûreté ba. Libération yéene kaay ne dama ne xoola ASER li ñu def. Lu tolloog 78 milliards la ñu jébbal waayu Allemagne ji le te Yàlla. Vox Populi ne CNTS day Cheikh Diop FC ci li Macky Sall ne du yokk salaire yi. Fast track ñoom tam nee nañu day danañu def union fighting, danañu booloo xeex. Direct info ne troisième âge bi day ah war nañoo wax ak ñoom de, est-ce que waruñoo yokk sax nag atu retraité gi? Alaaji, dëgg la de, troisième âge bi de war nañ leen a bàyyi xel de, am nañu ci joxe dépense ba léegi nii le, waaye ndaw yi tamit day war nañ cee bàyyi xel de. Boo paree ma ne la Alaaji tëjal.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay dellu.